Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci Leewtoo TV, mbégte ak cawarte la ñuy am ci sekk ak yéen waxtaan ba nga xamante ne bii lépp ci wàllu làmb la jëm. Tey nag ñu xëy yeesi ki nga xamante ne bii mooy général bu Malika, di champion ba nga xamante ne bii nekkatul ku ñuy présenté ci wàllu làmb. Mansour mbër, maa ngi lay nuyu, maa yaa ngi si jàmm.
Oui Mbaye, maa ngi lay fay. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di nuyu waa Malika Yëmbal benn barak, waa Buun, waa Kër Massar, waa Àll Bay Ñaax, waa Montagne, waa Mbëbës, waa Kër Massar Cité Pénitence, di bëgge waa Ñàgg, waa Ñaaxorop, waa Daaru Cubu, waa Tivaouane Pël, waa Lagros, di bëgge sama gaay yëpp. Képp ku may bëgge maa ngi lay bëgge, di bëgge waa diaspora bi, su ma am yi nekk Barcelone, Espagne, xam nga gaay yi nekk Italie, Rome, xam nga sama gaay yi nekk France, sama ami yi nekk États-Unis, gaay yëpp maa ngi leen di bëggee, xam nga, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp, di leen jox seen wàccu waaye di nuyu sa caméraman Sora, di nuyu gaay yëpp quoi, di nuyu axlu làmb yëpp, yeah.
Ayca, tey ñu xëy seet si la, matinalu mbër nii lay demee.
Waaw, nii lay demee. Mën naa ne suñu xëyee dañuy dem din entraînement, buñ fa jógee ñëw récupérer tuuti, soog a duggaat musculation. Yéen nag da ngeen a ñëw fekk ñuy dugg musculation quoi, yeah.
Fekk la saal ngay yëngal di tàngal yaram bi.
Noonu la demee tey, mooy loolu noonu, dañoo xaw a naaje, dañoo maintien rek. Waaw, jotuñoo sax tàngal, dañoo maintien rek, mooy loolu noonu, yeah.
Ñu gis weekend bi passé nga dugg fi nga xamante ne bii moom mooy Lat Mbengue. Lan moo la yóbbu woon Lat Mbengue ak Lat Mbengue ni mu soree? Pour man xamoo dëkk boobu sax.
Waaw, gis nga de, ñun de moom ay sportif lañ, en même temps ay lutteur lañ, te bis boo xasee ba doon lenn rek mu doon sa métier. Bu waar bi taxawee rek, amul xalaat, amul xaar. Ku ne xam na ni Lat Mbengue sori na, ñu bëri bañ ma fa gisee yaakaaruñ ma fa woon, mais man yaakaar naa aw ma sens interdit Sénégal quoi ci wàllu làmb, ndax yaakaar naa mooy suma métier. Fépp fu làmb am jot may ma ko rek, man damay dem ci kàttanu suñu borom. Yàlla dogal na nag Lat Mbengue tëgg làmb, mu doon dëkk bu mag, doon dëkk cosaan. Ma xam ni ñoom seen làmb day neex, lépp lu ma jàppoon rek ma bàyyi ko dem. Yee, loolu rek la.
Ba nga demee nu mujj?
Waaw, ma dem fa, Yàlla suturaal ma, ma jël tournoi bi, di ko sante Yàlla. Waaw, ndax c'est la première fois ma dem fa, mais Yàlla dogal na maa jël làmb ci quoi.
Loolu nekkoon vendredi le 10, le 11 nga jóge fa dem Joal, yaa ak Serigne Ndiaye demi final mu génne la.
Waaw, ma jógee fa le 11 dem Joal, ndax bañ jógee Lat Mbengue dañoo ñibbi si Dakar, xëyaat la lendemain bi Joal tëggaat, ñu continuer waat demaat Joal. Bañ duggee Joal tamit compétiraat, ñu dem ba demi final, Serigne Ndiaye génnee ñu par décision arbitre. Yee, ñu koy sante Yàlla quoi, yee.
Mu mel ni yaag Serigne Ndiaye du yomb.
Waaw, fii làmb la, man damaa jàpp ni kay mbër moo fi bëreel ci làmb moom du yomb, ndax boo taqee ngemb jóge sa kër ñëw, say mbokk yab la. Adversaire bu mu mënti doon tam mu taq ngemb jóge këram ñëw, ay mboqam yab ko. Ku jàpp ni boo bëree day yomb rek, nax nga sa bopp. Moment bi amul adversaire bu ñuy bëreel ci làmb ji muy yomb.
Làmb simple moom amul bu ci yomb. Da ngay ñëw nag, suñ borom suturaal la nga gañe, wala nga ñëw des fois ñàkk, mais amul bu ci yomb quoi.
Serigne Ndiaye, ñaata yoon ngeen bëre?
Serigne Ndiaye bëri nañ quatre fois, waaw, mu daan ma trois fois, waaw, génne ma keroog benn, ma daan ko benn yoon, yeah.
Mu mel ne kon neexlee goo ci Serigne quoi.
Waaw, non, làmb la, affaire yi moom amul neex ak naqari quoi, ndax boo xoolee ñun ñëpp ay adversaire lañ. Tey da ngay ñëw daan, suba ñu daan la, mooy loolu noonu, waaw, mais làmb la rek.
Le lendemain, le 12, Iba Mar tëgg 5 millions, ñëpp doon xaar G mu war na ñëw mbëkkante waat ak Serigne Ndiaye, parce que daje nañ Joal le 11, le 12 ñu la doon xaar Iba Mar. Pourquoi bindu woo?
Non, dara, ma ñëwaat préparé, comprendre nga, ba ñuy jógee Joal keroog dañoo ñëw ba ci yoon bi suñu oto panne, comprendre nga, ñu xaw a am benn tardement ci yoon bi, ñu nekk ci loolu noonu ba affaire yi pare, ñu ñëw fekk 3 jours yëpp ñu ngi woon ci voyage bi. Ba ñu ñëwee noonu, xam nga, toog ba fajar gi ba benn heure bi noonu, ñu ne xaañ tax suñu bagage dem Iba Mar. Ma joxe sama licence pour ñu jiitu ma, comme dañoo jóge voyage ñëw presque ñu nekkaat ci préparation yi, ma joxe sama licence mu jiitu ma. Après ñun ba ñuy waaj egg stade la ma booy bi woo ne ma: ah, gars yi ñëw nañ daal, porte bi lañ ma njëkk a téye, ne ma non, fees na, fees na. Après mu fexe ba gars yi dem ci Malick, mu wax ko, Malick woo ko ne ko kaay ñëwal. Après ba mu ñëwee ñu jël licence bi xool ne non, instant bi gars yi baare nañ quoi. Ma laaj ko, mu ne ma baare nañ. Ma ne ko ah, xaaral ma woo gars yi. Fekk moment boobu ma woo leen, woo ba sonn jotuma leen. Ma ne bàyyi ma dem laaj leen, fekkee làmb ji dafa fees ñu xam, wala bu fekkee dañoo naaja tamit ñu xam quoi. Ci laa ñëwee ci stade bi, ñëw ci Malick ne ko ah, booy bi de yónni naa ko, mu ne ma gars yi ne nañ dañoo baare. Ma ne ko mbër yi ndax dañoo fees wala? Mu ne ma noonoo, feesuñu, mais dañoo baare quoi, da ngaa naaja ñëw. Ma ne ko mais jàppale ñu ko.
Mbër yi fees suñu mais dañoo baare, c'est-à-dire?
Baare, c'est-à-dire maanaam ñoom bind nañ liste bi ba pare quoi, baare nañ, mais nombre bi ñu soxla woon ci poids lourd matul. Mais man maa yéex a ñëw, loolu lañ ma wax. Ma ne leen tamit comme man damaa yéex a ñëw, ku ne xam na ni mbër moom day préparer soog a ñëw. Yónnee naa sama licence mu jiitu ma te préparé naa ba yegg si, tey ngeen cee jàpp. Ñu ne ma noonu amuñu luñ ciy jàpp, baare nañ, baare nañ. Man leen amul problème, ñun tey jii suñuy nawle ngeen te suñuy tamit ñoo bokk liggéey bi. Yéen mënoo leen dem sans ñun, ñun mënuñoo dem sans yéen. Kon tey jii nii buñ ñëwee rek pour di leen ñaan rek, war nga ñoo mën a am compréhension, ndax ñun ay ndaw lañ te làmb mooy suñu métier. Te tey buñ bàyyee suñu lépp rek ñëw ngir làmb rek, amaana ngir bégal suñuy supporter ak ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci làmb ji. Ndax ku tegle 2 jours di ko compétir, yaakaar naa troisième jour bi du doon problème ci yow. Kon sagam déplacé wu nañu rek, ku ne xam na ak mbër ni muy préparé. Préparation làmb rek dafa metti, nga préparé, def li nga war a def, génnee say sarax, dajale say bagage yëpp, ñu ñëw ba stade ñu ne la baare nañ, neexul ci xol. Mais nag dañ koy sant Yàlla, xëy na loolu la suñu borom namoon jour boobu noonu. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, ndax amaana li nga war a bokk da nga ciy bokk, loo warta bokk doo ci bokk. Xëy na keroog loolu la suñu borom namoon, accepté nañ ko, garaawul quoi, ñu ngi koy gérer Yàlla.
Le jour boobu bëggoon nga bindu bëriwaat ak Serigne Ndiaye?
Non, bëggoon naa bind pour compétiraat ci tournoi bi. Man su may ñëw ci tournoi, benn nit indiw ma fa. Man képp ku tax ngemb di bëre poids lourd rek, jàppal ni man maa ngi lay bàyyi xel, ndax mën naa ñëw bëre ak yow, mën naa bañ a bëre ak yow. Kon man du ma tax sama ngemb di dem di bëre ji ndax benn nit quoi. Yeah.
Ñu gis ne dem nga tamit fi nga xamante ne bii mooy Gange Serif, macha Allah, jël fa oto. Le lendemain nga ñëwaat Iba Mar wut si njëgu essence, mooy tournoi ñoom Tafa Gueye bi.
Waaw, tournoi kii bi la, waaw, tournoi ñoom Tafa Gueye, mais bu jiitu, waaw, bi jiitu tamit mooy tournoi Ousseynou ak Assane, waa kii, waa ñoom ni production Passy la woon quoi. Waaw, ñu dem fa jël ko. Mooy li ma la wax rek, comme làmb moom suñu métier la. Jour bi ñuy jógee Passy, presque fajar jot na, ay 7 heures du matin. Mooy loolu noonu, mu ngi ñu fekk Fatick 8 heures, 9 heures, 10 heures, ba benn heure bi ñu ngi woon Fatick. Après ñu déplacé waat, jëlaat suñuy bagage, ñëwaat continuer Dakar, jaaruñu sax suñu kër. Kon nag nga xam ne ñun làmb jaral nañu quoi. Yee, loolu la.
Ñu gis ne tamit lutte simple nekk na domaine ba nga xamante ne bii ñu bëri nee nañ moo gën a metti bëre dóor.
Waaw, bokkuñu moom vraiment. Tey jii nii, imaginel nga ñëw am combat benn bëre dóor, ñu wax la benn adversaire kese ngay bëreel, nga koy waaj pendant 2 mois wala 3 mois wala un mois, nga ñëw ak lu metti metti. Pour man waroo laa mën a sonal quoi, ndax benn adversaire kese nga am. Mais tournoi da ngay ñëw fekk 64 litres yoo xamante ne say morom lañ, buñ la ëppul doole, ëppoo leen doole, ku ci nekk li nga bëgg yow moom lañ bëgg. Nga ñëw da ngay teg sa baxan, ñoom dañuy teg sa baxan. Des fois nga bëre benn combat rek boo xam ne mën na laa vider, nga jóge ci am ndam, war a jëmaat ci combat. Te saa boo bëree tournoi daan, jàppal ni li ci sa kanam mooy gën a metti, ndax bu ñu xasee ba dugg quart de finale, demi finale rek, ku dul poids lourd doo bokk. Seetlu li ma la wax nag, saa bu ñu demee quart de finale, demi finale, poids lourd yi rek a fay daje, ténor yee des ci kaw. Kon nag jàppal ni saa boo bëree ba daan rek, li ci sa kanam mooy gën a metti. Lutte simple moom amul morom quoi, vraiment lu metti la.
Mais nag Yàlla ak ñu ciy suturaal, ñu ciy imposé, ndax dem nañ ba ñun coono bi duñ ko gis, ndax dañuy bëre tey mu jeex, ñu xëyaat suba dem bëre ji, ndax tàmm nañ ko quoi. Yeah.
Ren ñaata drapeau nga jëloo?
Ren su ma juumul, yaakaar naa maa ngi ci ay 10 xaw ma 9. Waaw, 10 xaw ma 9, waaw, su ma calculé daal, su ma xalaat bu ma nax.
Fan ak fan la?
Bëri na de, àll bi fi ma ci jël bëri na de vraiment.
Fan ak fan nga ci jàpp?
Zone Passy bi, Kaolack bi, jël naa fa ay làmb yu bëri. Xam nga village yi nekkee côté Kaolack bi, dëkk yu bëri jàpp ma ko. Même dëkku Mbay ak Lum tamit, làmbam ji mu tëggoon maa ko jël côté Passy bi, Kaolack. Xam nga làmb yooyu fu dëkk yu bëri daal ren compétir naa fa te Yàlla suturaal na ma ci quoi. Yee, bu ma ko temps bi mayoon dinaa toog xalaataat, mais mooy loolu noonu. Dem naa sax dëkk yoo xam ne bëre fa, barki Alxuraanul Karim, ba nii jàpp ma turu dëkk bi. Dañ may woo wax ma ne ma dëkk sàngam am na làmb, ma tax sama bagage. Am na dëkk yoo xam ne damay laajte ba ma fay yegg, du ma fa xam. Mais nag làmb mooy suñu métier quoi. Yee, voilà.
Ñu gis yéen poids lourds yi, par exemple su ma la nee Boy Faye, ne la ki nga xamante ne bii moom mooy Doudou Sané, ne la Ngagne Sène, ne la Serigne Ndiaye, ne la général, ne général Malika, ténor yooyu nga xamante ne bii bu nee tournoi bu mag, ñoom buñ fa nekkee, ñoom ñooy mujjee li nga xamante ne bii moom mooy làmb ci. Nan nga def ak ñoom?
Waaw, mais ñooñ mooy loolu noonu, ay champion lañ. Mooy li ma la wax sànq sama biir wax rek, saa bu ñu nee tournoi am na, bu ñu xasee ba dugg quart de finale, demi finale rek, poids lourd yi nga fay gis. Ñi nga fi lim nii ñëpp ay champion lañ yoo xamante ne kenn dootu leen naatable ci làmb. Ñu ngi bay seen waar, ñun ñu ngi bay suñu waar. Mais pour man li làmb moom li koy neexal mooy ñu ñëw ci làmb gis poids lourd yëpp. Man moom bu ma dugg see ci làmb mu am poids lourd yëpp, damay am envie, damay yëngu.
Loolu moo lay gën a neex ci.
Moo may motiver, barki Alxuraan, looloo may motiver ci làmb. Mais bu ma ñëwee sax làmb bëriwul ay poids lourd, damay mel ni ku nagam, du ma mën a sax yëngal carrément quoi. Mais ñi nga fi lim ñëpp ay champion lañ yoo xamante ne kenn mënatu leen a génne ci bëre simple. Yeah.
Yow Boy Faye, ñaata yoon ngeen bëre?
Non, bëri na, mais instant bi xam rek bëggatuma di lim sama diggante gars yi, ndax xamali problème bi, làmb moom jeexagul te géej la, comprendre nga? Tey da ngay bëre daan, suba ñu daan la, te damaa jàpp ñun ñëpp ay adversaire lañ. Yaa ngi nii di ma defal interview, balaa ngaa tegul, balaa ngaa dugal interview bi, mën nañoo xëy suba bërewaat, moo xam ma daan leen wala ñu bañ maa daan. Kon nag comme que ñu ngi ci géewu làmb ji, maa ngi ci kawam di compétir, pareetuma pour lim benn mbër mu wax daan, ndax xam nga rek des fois da ngay wax nit ñi fi ñuy gisee mooy loolu noonu. Tant que dem ma ba bàyyi bëre simple, du ma lim ku ci nekk ak li ma la daan wala li nga ma daan. Instant bi maa ngi sama compétir, wala ma bàyyi ba saison bi tëj ne ren bëre naa kii lii, kii daan na ma lii, daan naa kii lii, ma soog cee wax. Mais comme que.
Lu tax ren ñëwoo drapeau chef de l'État?
Waaw, ren drapeau chef de l'État damaa jàpp ne amatuma lu ma fay prouver quoi. Foo tegle 2 ans di ko jël sa catégorie poids lourd, xam nga, te da doon metti tamit. En même temps dañ daan entraîner ba yor benn poids bi, ñu xëy chef de l'État ñëw, gars yi wàññiwaat suñ poids ne ñu 120 kilos la ñuy bëre. Ma dem ba xam ni chaque année damay sacrifié wu di rey sama bopp, te amaana boo xoolee sax mooy loolu noonu quoi. Liñ ciy financé di ko ci def, gars yi fayuñu ko. Boo bëggee dégg-dëgg, dañ naan chef de l'État ñëw na, foo xam ngay dugg, da ngay génnee say propre moyen bopp def ko ci, te boo jëlee trophée liñ lay jox, li ngay jël sax benn tournoi mënu la koo fay. Comprendre nga? Ma xam ne nag lii nii mooy loolu noonu, titre bi moo ci am solo, te Yàlla dogal na jël naa ko, jëlaat ko, amatuma ci lu ma ciy prouver. Ma ne ren jarul may dem quoi, vraiment. Yee, loolu rek la.
Daal da nga jàpp ne amatoo looy prouver drapeau du chef de l'État, et puis booy xool li ngay jël ci yeneen mise yi moo ëpp doole.
Moo ëpp doole fuuf, bokkul sax, bokkul. Tey ren nag déggoon naa gars yi ñu ne yokk nañ ko ndax dugal nañ ci ay ëppoon affaire yooyu noonu, mais moment biñ ciy compétir loolu amu ci woon. En même temps tamit mooy loolu noonu. Moo tax nag Yàlla dogal nañ, jaar nañ ci, wane nañ ci suñu bopp, jàll nañ ci, jàpp nañ ne amatuñ luñ ciy prouver. Ñi ci participer ren gis nañ ñu wane ci seen bopp bu baax, ñu ngi leen di féliciter, di leen ñaanal ndam yiñ fa am mu jig leen, ndax làmb noonu kese la, da ngay ñëw def li nga war a def, sa morom ñëw def li mu war a def. Def nañ li ñu war a def, passé nañ ko, suñu morom ñëw na def na li ñu war a def, loolu rek la.
Lutte simple, lu la ci gën a marqué? Parfois damay gis bu mbayang lu mu wooyee wala yaa ndey faatu wala moom moo tëgg, ma gis parfois yaram yi tàng, nga daw def 100 mètres bu fort.
Billaahi, làmb moom bu amoon sans tëgg, sans waykat, làmb du sofe quoi vraiment. Bëre da nga koy xëy dem sa écurie contact, kon loolu ci yow la nekk, saa boo xëyee da nga koy def. Mais nit ku ci nekk am na lu lay marqué ci làmb. Su ma ñëwee sax ci làmb defuma dara, dégg mbay ak yuuxu damay am problème, wala ma dégg yaa ndey faatu yuuxu, da ngay su ma yëngu du ma ko tey. Des fois sax ma dem stade ne damay toog seetaan civilisé, mais su ma déggee yenn way rek li may sax yëkkati du ma ko xam quoi. Way moom bokk na li may yëngal ci làmb trop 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 vraiment quoi. Loolu moom suñu sidit yi lay yëngal, barki yeneen bi. Xam naa ne bu ma fekkoon sax may tëdd di nelaw, ma dégg ñu yuuxu, li may yëkkati xam naa du ma ko xam, ndax vraiment fu ma déggee ñu yuuxu dinaa yëngu te du ma ko tey. Loolu lu ma marqué la ci làmb, way ak yëngal bi noonu. Yeah.
Ban façon mbër nga gën a bëgg a bëreel? Mbër ba nga xamante ne bii day taxaw bëre, mbër buy riñaan, mbër ba nga xamante ne bii day song?
Waaw, man moom mbër bi ma gën a bëgg a bëreel mooy mbër bi nga xam ne day songu. Man saa yi ma ñëwee ci làmb nga may daw rek, yokk nga ma problème, ndax xam naa ne foo nekk dama la fay jëli. Mais su ma ñëwee nga daw songu ma rek, dama naan alhamdulilah, bëre dina am, ndax comme kii dëggal na boppam pour bëreek man rek, lu mu xat-xat bëre day am. Mais su ma ñëwee war a bëreek yow nga commencé daw di déplacé wu rek, mën naa daw sax jël la jël boo xam ne du ma gënal, ndax damaa bëgg bëre te bu ma fekk see.
Ko sa digganteeg Tony Junior arène nationale.
Waaw, noonu la demee nag. Gis nga mooy loolu noonu, may bëre ba yaa ma gën a xam, mais nag làmb la quoi. Waaw, amul ragal, mais mbër man su ma dajee mbër muy bëre moom vraiment daf may neex quoi.
Day gaaw a jeex quoi.
Waaw, day gaaw a jeex, ndax xam naa ne moom buñ jaxasoowee rek bëre bërewaat bëre bërewaat, duñ tardel amateur yi. Ndax man moom xaw ma jàpp sax di xaar ak affaire yooyu. Man moom bu làmb jotee damay def rek, damay def ba keroog làmb ji di jeex.
Ci ñu dugg ci lutte avec frappe bi, xam na ne yaa ngi ci lutte simple bi, mais tamit yaa ngi ci arène bi.
Waaw, ñu ngi ci arène bi bu baax a baax, mooy loolu noonu. Ndax boo xoolee moment bi nii, gars yi am na fu ñu jóge woon, te boobu ba léegi ñu ngi ñuy coordonné di ñu proposer ay adversaire, te ku ne xam na ne lutte avec frappe ñun dañ faa bokk. Man simple mën naa ne dama cee wàlliyaan, ndax ku ne xam na ni arène lañ njëkk a wane suñ bopp, dem ba ay jamono ñu am problème adversaire, loolu ñu dugal ci bëre simple. Mais bu dul dara sax njëkk nañoo def mbapat, mais ci biir koñ yeeg affaire yooyu noonu. Mais man bëre simple, bëre dóor la ma nit ñi njëkk a xamee balaa bëre simple. Kon nag buñ toogee bëréew ñu du doon luñ gënal, mais nag ñu ngi suñ bopp, nekk suñu entraînement di xaar ku ñu làmb booleel rek ñu bëre ak moom.
Promoteur yi fu ñu toll?
Waaw, ñu ngi ñuy woo, ñu ngi ñuy coordonné bu baax a baax a baax. Di Am na ay adversaires yu ñuy proposé, mais damaa jàpp ni proposé gu ñu adversaires yu ñu gënal quoi.
Proposé wun la kenn?
Ndax mbër moom boo nekkee ci yoon am foo toll tamit, doo asaaloo sa carrière ba lu jug rek nga ñëw.
Ñan lañ lay proposé?
Non, bëri na, am na ay boy yu ñu may proposé, mais du ma wax ci ñoom quoi, ndax comme que man préféré wu ma pour bëre ak ñoom moment bi. Su ma waxee ci ñoom rek maa ngi leen di yokk promo. Du ma wax ci ñoom. Am na ñu ma bëgg, am na ñu ma làmb booleel, maa ngi teg foofu sama bët di leen xaar. Saa bu ñu ma ci promoteur yi waxee wala ñu pare wala ñooñu pare pour bëre ak man, man pare naa pour bëre ak ñoom. Mais du ma bëre ak benn boy boo xamante ne man la sum waa ji damay bëre ak moom, gars yi naan ma yaa ko mën wala dara ak yooyu noonu. Pare ma pour bëre combat yooyu. Yeah.
Ñi nga bëgg comme?
Gars yi nekk ci kaw, ñoom Zarko.
Zarko benn.
Zarko laa soxla. Du dara, ragal la. Zarko tapet la, barki yàlla, tapet bu mag.
Zarko bàyyi ma njoon lu mujjee defal.
Ragal la, day simb. Zarko spectacle man la, day gée film, mais Zarko ragal la.
G caméra G lampe la tiimu.
Yàlla xam na ni Zarko tapet la. Billaay wallaay, Zarko ragal la. Ñun xamante nañ suñ biir. Zarko kan ak kan la fi daan? Zarko est-ce que am na fi huit victoire yu mat? Làmmiñ bu rëy rek moo ko yóbbu fi mu yegg. Du dërëm, na ñëw ñu bëre. Ñoom Zarko doomu dàngu samay adversaire lañ, defuñ ci làmb li ma deful. Au contraire, li ma def ci làmb ñoom defuñu ko. Ñoom at bi benn combat lañ ciy xaar ñaar, ñun chaque instant ñu ngi ci compétition.
Mais pour li ma jaaxal, pourquoi nga ñeme Zarko?
Waaye damaa xam ni tapet la rek, te li muy def gars yi man du ma ko def. Barki yeneen bu jëlee sama avance ma tegal ko bande.
Zarko bande la de.
Billaahi, bu jëlee sama avance ma teg ko lu ko góor musta teg. Billaahi wallaahi, bu jëlee sama avance ma tegal ko lu ko góor musta teg. Lu leer laa lay wax, du dërëm. Lu leer laa la wax. Nañ bàyyi yooyu ñuy def. Bàyyi ma ñoon suñu grand la, mais mooy loolu noonu. Na ñëw jël ci booy yi, ñu wan ko ni fii muus du fi naanee ñeex. Yooyu noonu ñuy def amul fii de. Billaay wallaay, bu jëlee sama avance dina xeex, dina bëre. Moom ñoom doomu dàngu yëpp nekk fi di bandi bandi, duñ dërëm, ay tapet lañ. Nañ ñëw ñu bëre, moo gën seen yii ñuy def.
Zarko wala doomu dàngu, ku ñëw.
Ñoom ñaar ñëpp ku ñëw baax na ak Malick Niang, man waruma lu nooy.
Non, sa waay nag fi ngay xàcc moom metti na trop. Malick Niang mi fi ñëpp bàyyi.
Noonu la demee, nee naa leen Malick Niang.
Malick day dóor muy wàcc de.
Comme nee na daa bàyyi bëre, loolu la bëgg. Nañ ñu tëjal barrière yi, indil ñu ko arène nationale, ñu tëj case, defal ñu ko MMA. Comme moom nee na bàyyi na bëre, pour bëgg koo dimbali rek, comme mu ngi ci sport bi di yëngu te moment bi mu ngi entraîné ci MMA bi, na ñëw ñu xeex.
Gis nga ni mujjee def Abdou Diouf.
Waaye yow ban Abdou Diouf? Grand yooyu nga ñuy wax Abdou Diouf. Abdou Diouf yow xam nga ni moom taxaw na sax waxal ko boppam, entraîné wul ci làmb ji. Kooku boo ko daanee waroo ci sax zibile. Booy jël da ngay jël mbër moo xamante ne da lay wóor ni boo ci jugee, boo amee ndam, ñëpp xam ni yow mi am nga ndam. Mais ay grand Abdou Diouf yi man la sum waa ji mooy loolu noonu. Ñooñu kenn waxatu leen, na ñëw ñu bëree. Xale ngi nii ni ñoom seen morom bu ñëwee boobaa la ñuy xam ne mën nga xeex wala mënoo xeex, wala soxor nga wala soxoroo. Lu leer laa la wax maa.
Bëri jàpp ne général mbëru mbapat la ngay yootu ñi gën a soxor ci làmb ji.
Man ci mbëru bëre dóor laa njëkk a bëree. Mbapat daa jékki-jékki rek ñu dugg ci nii commencé cee wane suñu bopp, mais xeex lañ njëkk a def. Damal seetaan samay combat yi njëkk, xeex a daan yàq sama làmb, barki Seydina Mohamed, te ñooñu gënuñu maa soxor. Au man temps wu sax jàng xeex, mais damaa xam ne li metti li ñuy ñoddi gënuñu ñu koo ñeme. Bu dee lu metti ñoo leen ko gën a ñeme fuuf.
Bu dee soxor ñoo leen ko gën a def fuuf, nañ ñëw ñu bëre, ñu bàyyi seen dof doflu bi. Nekk ci benn cour rek, ku nekk di jéem a ñoddi loo xam ne wóor na leen doo ci jot. Jox leen ma diw, utal leen ma diw, di jéem a ñoddi foo xam ne yeggoo leen fa. Bàyyi leen seen yooyu, loolu yëfu tappale la. Papa ga Père Gaston wa ngi nii, gëj naa tëgg kalaaf ndax yi booy di def. Da ngay dem ci adversaire, da ngay dem ci mbër Da ngay dem ci mbër proposé ko adversaire, naan ma xoolal ma kii, sama grand yi ne nañ lii, xoolal ma lee.
ñuy teggi wan.
Bu fekkee yow da ngay xool koo mën a daan kay, yow jaratul ñu lay jox làmb. Mbër da ngay jël làmb joo xam ne dañ naan da ngay ci génn wala doo ci génn. Boo ci génnee nag ñu xam ne yow mii gaynde nga. Foofu la wax ji nekk. Nañ ñëw ñu bëre, ñu bàyyi seen yëfu tàppet yi ñuy def. Ñoom ñëpp ay ragal lañ.
Non, Malick Niang moom du tàppe.
Du dërëm, tàppet la.
Malick Niang
Ragal la, moo tax bëriwul boobu ba léegi. Adversaire bu ñu ko proposé.
Gaa yee koy teggi.
Barki yàlla kenn teggiwu ko. Malick Niang kuñ ko proposé mu ne xoolal leen ma keneen, te moom ci defet la jóge, toog 5 ans xaw ma 6 ans bëriwul. Kuñ ko jox mu ne xoolal leen ma keneen. Du dërëm, ragal la. Man maa ko wax, Malick Niang tapet la. Bu dul woon ragal bëri na bu yàgg. Malick Niang dañoo xëy jox ñu ko avance, chaque jour ñu indil ko avance, mais temps moo ko yóbbee lii yëpp ba mu bëgg a bàyyi bëree.
Non mbër, Malick gaa yee ko fii bàyyi de.
Barki yàlla kenn bàyyi ko fi. Malick Niang la la fi mel ba gars yi di ko fi bàyyi? Dafay def lu fi gars yi deful wala dafay am lu fi gars yi amul. Doole dañ koy liggéey, xeex yaram benn la, foo dóor mu saf. Li ko Ama Baldé waxoon rek, comme nee nañ day dóore, bu jëlee coup nu muy def? Moom benn coup la jël, ma loolu noonu na aju loolu. Am na yeneen coup yu koy xaar yu gën a tar. Na ñëw dëggal boppam, suul tànk yi. Xanaa xamoo balaa ngaa xam jàmbaar du ay question da day dóor mu wàcc wala day gaañu rek ñu naan jàmbaar. Da ngay bàyyi bañ tuuse ko wala ñu gaañ ko, ñu xool moom nan lay réagir. Foofu la ñuy xamee jàmbaar. Mais du ay question de non chaque jour fu mu jàpp gars yi daan wala fu mu jàpp gars yi dóor. Des fois mbërit buy song di daan, bàyyil bañ yegg ko fenn fi mu daan yegg mbër yi, ñu xool ndax moom dina ci génn wala. Foofu la wax ji nekk quoi. Nañ bàyyi seen yooyu ñuy def, di dóore di dóore, ñu dóor la nga bëgg a daw génn. Ajul loolu, Malick Niang ajul loolu. Da nga daan dóore muy neex. Dóor nga fi Adama Diouf mu nelaw fi yeewu di wax ay waxam, te teewul daa continuer waat carrière am, ñëw di bëre. Yow benn dóor lañ la dóor nga bëgg a daw génn. Bañal loolu waaye ñëwal jël say morom wala nga jël say raq. Ñun ñu ngi fi, say raq lañ, ñëwal may ñu sens. Yee foofu la wax ji nekk. Du dërëm, tapet la moog
Daal ñooñu ñoo nekk sa xel, Malick Niang, Zarko wala doomu dàngu.
Wala doomu dàng, ñoo nekk sama xel. Ku ci ñëw pare naa pour bëre ak ñoom. Te barki alxuraan, kuñ ma ci jox boobu la ma làmb di xam. Xam nga dafa am ci lu ma jóge, préparé ma làmb, gars yi jël ma di ma yóbbu ay regroupement, ma nekk ci loolu noonu, mu am nu mu demee. Ñu bëri sax ba ñëwee dañ doon laajte ndax kii général bi ñu xamoon la. Barki Seydina Mohamed doon ma wàññiloo poids, mais général bu préparé làmb rek waajal ànd ak ay mboqam, barki Seydina Mohamed amul mbër buy taxaw sama kanam di ma résister. Billaahi wallaahi wa taalaay, lu leer laa la wax. Na gars yi ñëw ñu bëri, ñu bàyyi seen yii ñuy def. Foofu la wax ji ne yeah.
Kon daal yow pare nga fi mu toll nii pour tàllal gaa yëpp.
Pare naa pour taalal gaa yëpp. Nañu may chance ndax ñun ay xale lañ te làmb mooy suñu métier. Tey ñoom seen dañuy bàyyi léegi-léegi ndax ay grand frère lañ. Ñun làmb ji ci suñu loxo lay mujjee. Comme que nag instant bi dañ fee nekk pour làmb, nañ ñëw ñu bëri, ñu bàyyi seen yi ñuy def. Bëri na ci gaa yoo xam ne dañ leen a jox loxo bañ yegg ci kaw, kon nañ jël si booy yi. Léegi da nga fiy lim sax pour nga lim ay combat potentiel, ay adversaire potentiel sax day jafe, ndax koo ci wax mu ne la noo xoolal ma kee. Bu fekkee yow sa morom da nga koy moytu, kooku tamit da moytu beneen moromam. Kañ la gars yi di bëre làmb yi neex? Léegi ren yan grand yan combat yu neex nga fi dégg? Bëriwul ndax ñi mu demee. Na gars yi bàyyi yooyu quoi, ñëw ñu bëre. Voilà, foofu la wax ji ne.
Kon tey daal fi mu toll nii avance su Malick Niang bu ñëwoon nga añee ko.
Ñu ndekkee ko léegi léegi.
Ñu ndekkee ko léegi.
Ñu ndekkee ko léegi ak mafia bi. Barki yàlla bu ñëwoon léegi ñu ndekkee ko, barki Seydina Mohamed, ma dem xooli leneen, ndax xam naa lu metti metti man maa koy def. Làmb ji boobaa maay bëre, maay xeex, maay dëggal sama bopp, te du ma ko arrièreal mètre, barki Seydina Mohamed. Te bu awaa Waaye damaa tapet loolu na ma rey nga naan ma loxo bi xor.
Malick loxo bi xor na de.
Ñu dañoo ragal loolu. Dóore dëkk la woon, fooyoo ko tas. Koo dégg muy dóore rek bàyyil ba mu ñam ba pare ñu soog a wax loxo bu xor.
Est-ce que du li nga gis Ama def ko moo tax nga ñemee Malick?
Question de Ama ak yooyu noonu, ñun dépassé nañ yooyu noonu. Ñun suñ bopp lañ gëm, te yaakaar naa damay liggéey ngir sama bopp. Man amul benn mbër boo xam ne maa ngi xool ci yow wala ma lay bàyyi xel. Comprendre nga? Man sama bopp laa gëm. Man fi man di yegg dama faa fayit ba yegg si fa. Man tëdduma di nelaw am li may am. Man damay toog gars yi di nelaw, may tax samay bagage di dugg ci àll bi di reyante. Damay nekk fi gars yi di wax, may ñëw stade di ko jaayanteel suma bopp. Kenn xaalalu ma yoon. Malika laa dëkk. Amul benn mbër boo xam ne di nga taxaw ne ragal dëkku fi. Ñun Malika mbëbës lañ dëkk. Yaa may dégg? Amul benn mbër boo xam ne mën naa taxaw ne G maa ko imposé lii wala maa ko jaaral fii wala maa ko dugal ci lii. Man lu ma def ci làmb maa ko defal sama bopp. Kenn xaalalu ma. Maa jaayanteel suma bopp ba am cër ci làmb, te sama cër boobu day yokk mais du mës a wàññeeku. Te sama bët fi ma ko teg du ci yii nii nii, ci kaw laa ko teg, te allah kulli alin fi ñu ko teg dañ fay yegg bu sooba yàlla. Nañ yónni yàgg rek. Yee.
Xam ne yàgg bawul dara.
Yàgg bawul dara.
Barki Yàlla, te bu njaab yàggee rek léegi nga war feeñ. Waaw, nañ yónni yàgg rek, li ci kanam rawuli bët.
Ndox du bàyyi yoon.
Ndox du bàyyi yoonam, barki Yàlla.
Lu dagg lu nekk.
Cat mënul ñàkk ci àdduna, ndax nit ki mooy loolu noonu, mais bis buñ avancé ci kanam ci la ñuy xam jàmbaar yi. Bëri na ñoo xam ne bu méttee dañuy bàyyi, billaay wallaay, mais ñun duñ mës a bàyyi.
Ay ca kàddu gu mujj.
Kàddu gu mujj gi di santaat Yàlla rek, di rafetlu émission bi, xam nga, di leen sant, ndax ku ne xam na ni lii yombul quoi. Vraiment ngeen def déplacement ñëw fii, xam nga, fekk ñu suñuy entraînement, mooy loolu noonu. Ñu ngi leen di sant ci déplacement bi, di nuyu tamit Soro sa caméraman, di nuyu encore une fois ma waa Malika Yëmbal benn barak, waa Boune, waa Kër Massar, waa Montagne, waa Mbëbës, xam nga, waa Ñàgg, waa Ñaxorob, waa Daaru Cubb, waa Lac Rose, xam nga, di nuyu waa Kër Massar cité pénitence, di nuyu waa Médina, sama waa kër maam, di leen nuyu, di nuyu waa Thierno Ndiaye, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Farba tamit ak waa Jàmmi Réew, xam nga, di nuyu képp kuy bëggee général, maa ngi lay bëggee ak sama ami yi nekk si diaspora bi, di nuyu suma gaay yi, xam nga, sama gaay yi may àndal, ama seen fay, mention spéciale ñoom Diall, Cheikh Tidiane, ñoom Pape Ndiago, Serigne Ndoye, xam nga, ñoom Daouda Kaana, ñoom Tafa Soumaré, Seri Sona, ñoom Papa, ñoom Kéba, xam nga, Mamoussa, sama gaay yi, mafia yi may àndal yëpp maa leen di bëggee, di bëggee Pape Fall borom boiserie yaay na fi, di nuyu Pape Matar, Pape Matar borom cité pénitence ak Médina. Pape Matar suma xarit la, suma doomu ndey la, vraiment maa ngi koy nuyu, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di nuyu suma gaay yi may jàppale, di nuyu sama copain Tafa taximan, moom fu ma jëm mooy loolu noonu, di nuyu As Ndukumaan suñu chauffeur, aw ma fayam, moom it maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, ndax saa su ne mu ngi jàpp ci sumay mbir, maa ngi koy bëggee di ko siyaar, xam nga, di nuyu gars yi may àndal yëpp yëpp rek, maa ngi leen di bëggee, di nuyu ñi may jàppale, di nuyu suma grand frère da, di nuyu képp ku may jàppale, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la jox sa wàcc waay, xam nga, di la xamal ni ñun bu ñuy sonn rek amaana yéen a tax, bu ñu jàppee tam too bàyyi à cause de yéen, ndax ku ne xam na ni làmb yow kase day metti quoi, boo mul jàppale rek da ngay reeba tas. Ñu ngi tàllalaat loxo tamit waa Malika ñu gën a jàppale seen doom, ak waa Yëmbal ak waa Kër Massar, ci département Kër Massar lañ bokk. Ñu ngi lancé message monsieur le maire Kër Massar mu ñëw jàppale ak autorité yi nga xam ne ñu ngi Kër Massar. Di nuyu tamit suñu frère Sadio Mané, amuñu fayam, ndax doomu Kër Massar la, Malika la débuté, ba mu jugee Bambaani ñëw fii commencé nekk fii la nekkoon kër tonsam Malika fii di ko jaayante, mu doon nit ku gëm boppam, nit ku fonk li muy def, ku bëgg li muy sama benn xaritam bu ñu doon wax Sadio moo nekkoon suñu gaayan, mu daan ñëw foofu moom tamit di ko seet si, mu doon nit ku modeste, moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm Sadio Mané, ndax nit ku oyof la, nit ku baax la, naan ko bonne continuation, fi mu teg tànkam na ko continuer, lépp day baax bu soobee Yàlla. Lu mu bëgg ci wàllu football dina ko am, ndax xolam dafa rafet te gëm na li muy def quoi, vraiment. Di nuyu nag sama gars yi nga xam ne ñu ngi États-Unis, maa ngi leen di nuyu, sama gars yi nekk Amérique maa ngi leen di nuyu, sama gars yi nekk Espagne, xam nga, sama copain Modou Kane tamit borom Italie, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax, borom Rome, maa ngi koy bégee, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax, ak ñoom Bamba, sama gars yi ñoom Bamba ak ñoom Edu, sama gars yi nekk Espagne daal.
Gars yi ci diaspora bi ñëpp lay bégee.
Yëpp maa ngi leen di bégee, barki yeneen bi, aw ma seen fay, ndax gis naa taxawaay bi ak encouragement bi ak dooleel bi, maa ngi leen di bégee bu baax a baax a baax. Képp ku may bégee maa ngi lay bégee, di la jox sa wàcc waay, naan leen kàddu yi bu jubee amaana suñ borom la, bu dëngee ñun la, ndax jàmbu xeebu bu matadi moo doon wax, di jégaluwaat ñëpp, di baaluwaat ñëpp ak tey baal ñëpp ak quoi. Yeah.
One love.
Jaajëf, rafet.
Ayca, jaajëf Mansour, mi ngi noonu, jaajëfal leen, jaajëfal ki nga xamante ne bii moom mooy le grand champion général Malika, jaajëfal suñu chauffeur bi Mamour, di ko bëggee, Mansour le grand caméraman, le benjamin des caméramans, ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, kenn du moom. Dig daje incha Allah beneen yoon ak beneen champion fii ci Leewtoo TV. Merci beaucoup, jaa ngeen jëf.